TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bassir Mbacké mi nga xam ne moo yore kàddu sëriñ bi dafa yëkkati kàddu yoo xam yu ama am solo la. Kàddu yi nag ñu yaakaar naa ne ñun ñëpp war nañ cee am xel mu dal ak yaakaar ju rëy rëy ak pas-pas bu rëy sax fekk na ko ci taalibe yi. Sëriñ bi dafa wax ne dafa am moom Cheikh Mouhamadoul Bassir ñu koy wax ne ko ren ci màggal gi nan yokk kaaraange gi, ndax dafa am ñu bari ñu koy woo ay kilifa nan fexe ba yokk kaaraange, ndax am na loo xamante ni daf ko dégg ñu ne màggal gi dinañ ko jéem a yàq ak jéem ko sabote. Waaye Sëriñ Basiirum Sëñ Abdou Xaadir tontu leen ne leen loolu na ngeen ci dalal seen xel bu baax, ndax ñi nga xam ne toog nan loolu di xalaat xalaat boobu, wala ñi nga xam ne ñoom pexe yooyu ñi ngi koy nas, wala ñi nga xam ne mbir moomu ñi ngi koy jéem a sabablu ngir def ko, nan xam ne jëflante wunoog ñun ñii fi nekk muy Cheikh Ahmadul Basir, waaye jëflante wunoog sax Sëriñ Touba, waaye ñu ngi jëflanteeg borom bi, ndax Sëriñ Touba kat ndigalal borom bi lay jëfe, ndax Yàlla moo wax ne na ngeen ma sant. Sëriñ Touba woote ak cant gu rëy rëy, seytaane Iblis ne du ngeen sant, yéen jaam yi ñi ëpp du nu sant, te ñi ëpp sax dinaa leen gàllankoor ba du nu sant, dinaa fexe ba mbindeef yi sax Yàlla yow duñ la sant. Sun borom ne ko déedéet, inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanu, sama jaam yi dëgg nag mënoo fexe ba duñ la sant. Sëñ Tuubaa ne loolu Iblis pexe ne dina fexe ba duñ sant Yàlla, man sama taalibe yi moom dinañ sant Yàlla. Xawma ñoom nan la ñuy def, nan lay def, waaye moom dinañ, sama taalibe yi dinañ sant Yàlla. Dinaa leen digal ñoom ñépp fu nu mën a nekk bu 18 safar jotee ñoom nan ma sant le Yàlla. Alaaji Fallu Mbàkke mu baax mi ne dama leen di woo fii ci dëkkam bu sell bi ñu sant lee fi Sëriñ Tuubaa Yàlla. Loola nag 1943 wala 40 nangam 48 booba la ko tàmbale woon Sëñ Fallu woote. Ba tey jii bis bu nekk màggal gi day gën a yokk. Daaw nee nañ li ñëwoon toll na ci 5 millions, ren ñi ngi séentu 7 wala 6 ci ay nit ñoo xam ne ñëw nañ. Kon nag jàpp naa ne ñi wax loolu moom boo ñu maanaam ku am kuy seen mbokk te xam ne ñoom la, nee nañ dañuy sabote màggal gi, dañuy kii, boo nga boole leen nag yi ñuy jënd, ñu nga boole waale leen jënd leen seen nagu sarax. Ndax màggal gi moom kenn ku ci mën a def dara yàq dara loolu moo amul. Te murid yi ñoom faalewun loolu, tiituñu ci loolu sax. Nii Cheikh Mamadul Basir waxe, maanaam bu leen defe ne ñun ngeen di jëflante, Sëñ Tuubaa ngeen di jëflante ak borom bi. Moo tax mu ne biraasu man baara seni, biraasu man baara seni yu baari sul muttaqi man baari saman. Nee na Sëñ Tuubaa nee na man képp koo xam yaa ngi jóg wut si ma di léwtoog man, Yàlla ngay léwtool Yàlla. Te kuy léwtoog Yàlla nag san suuf ngay taxaw, xanaa du suufu Yàlla si. San asamaan moo lay tiim, xanaa du asamaana si Yàlla si. Tubaab yi nga xam ne da doon jéem a yàqal Sëñ Tuubaa ñoom, tey dëkk tubaab bu nekk nit dana fa jóge, ay tubaab danañ fa jóge ngir ñëw ci dëkkab Sëñ Tuubaa bi. Noon yii fi nekkoon di nooni biir, tey jii bis bu nekk seeni doom ak seeni sët ñooy ñukk ñukki ak a yàlli yàlli. Maanaam ñi nga xam ne noon lan yoo xamante ni dañ koy nëbbu, maanaam dañ koo fësal, ñoom duñ am jàmm ci bisub 18 safar ak bu weer wi teroo. Di nga dem ci dëkk yoo xamante ni puso sax doo ko fa mën a jënd, puso maanaam jënd almet wala naan boisson sax doo ko mën a am. Ñépp a ngi Tuuba, oto bu la yóbbu fa nga jëm sax day jafe. Kon ñooñu beeboo ñu see ragal.
Ñun nag màggal gi lim nu jaral ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi, man xam nga ñi gën a ñàkk Pastef ci laa bokk. Waaye xam ngeen ne màggal gi de am na lu fi jaar loo xam yaakaar naa bu dee yàq rek wala tiital rek moo war a gën a mën a tiital murit yi. Mooy Covid bii fi amoon, mbas mi. Jàpp naa ne ñëpp Màkka sax dina wàññi ña fa doon dem ngir tiitaange feebar bi. Ñun ñu dajale ci lu ëpp 5 millions ngir ci biir tawat ji, tawat ji bari lool, ñu ne dañuy màggal. Xam nga ñun ba ñu nu dee te feebar bi moom da doon rey, moom doon nekkul sax di gaañ ak di rey ñenn ñi. Xam nga ñu ne dañuy yàq si màggal gi, mënunoo yàq fépp fépp fi ñu toll. Bu ñu doon yàq sax Yàlla du leen far ñu mën a fara faagaagal fépp. Feebar bi nag moom daa mënoon a faagaagal fépp. Fu ñaar daje, ñett daje, ma nga ci seen biir. Fu ñeent daje, juróom daje, ma nga ci seen biir. Fu mbooloo daje, feebar baa ngi seen biir. Te feebar bi buñ dikkee, feebar bi bi nu màggalee ba noppi, benn cas, benn benn gisuñu ko, benn cas, benn. Xam nga loolu débat la waroon a nekk. Ñun xam nga dundun détail ak dun débat, ndax yu bari dañoo xam moom fa muy jóge, ki cay débat ak kay def mbir mi moom duñ ko gis sax. Xam nga lii général Moussa Fall toog na fi màggal 2021 lay 2022 la yaakaar, mu ne sëñ bi, wala 2023 xaw ma lu mu ci doon, mu ne am nañuy saboote màggal gi moo tax yokk na sécurité bii yoon. Moom jërut yokk sax sécurité bi, jërut yokk laa wax. Te màggal gi moom kenn kenn ñoom xamuñu sëñ Tuuba, xamuñu sëñ Muntaxa, xamuñu Tuuba yi tamit. Tuuba moom suñu borom, sëñ Tuuba moo wax ne suñu borom da ko aaral ba noppi, arasaxallaahu Tuuba, maanaam képp koo xamante ni mën na ko yàq. Sëñ Tuuba ñaan fi ñaanam yoo xamante ni amul benn dëkk bu mu taxaw ñaane fa loolu lu dul lan ñaan la Ibrahima ñaan Màkka, te loola ñuy dem bis bu nekk ñu ciy gën a teg suñu bët. Loola la sëñ Tuubaa ñaan fii, te bis bu nekk ñu ciy gën a teg suñu bët. Waaw, bis bu nekk ñuy gën a teg lu nangul sëñ Tuubaa, lu dëggalal ñaan gi mu ñaan Yàlla ne Yàlla nangul na ko ñaan gi, ñu koy gën a gis. Te ñun murid yi sax loolu du suñ problème, loolu moom du suñ problème. Te ñiy fexe lii beeboo ku ci am mbokk beeboo moom nga sànga nga ne ko booy dem yóbbaaleel sa mbalaan, mbalaan mi lay suule yóbbaale ko. Ndax benn mooy ñi ngay jëflanteel doo leen gis ñoom, te ñoom dañ lay gis. Ñi ngay jëflanteel doo leen gis te dinañ la, ñi ngay jëflanteel doo leen gis te ñoom dañ lay gis. Kon loolu bu boobaa ñi ngay jëflanteel xamal ne lu nekk mën naa doon lu nekk, mën naa nekk lu nekk. Moo tax murid yi ñoom amuñu problème ci loolu. Laajal benn xissa bu ñuy nettali, bëgguma nettali ndax la ci xew am na lu ci xew. Sëñ Moussa Saliou bi mu fi nekkee yore màggal gi nii, comme nii Seex Basam sëñ Abdou Xaadir wax la wax, am ko ne dañoo bëgg a pompe barabub sëñ Tuubaa bi, mu tàng ci jër ne kenn du ko pompe. Waaw, foofa lu fay lore amu fa, lu fay lore amut foofa wala lu fay kii, tàng ci jër. Yàlla na Yàlla yërëm ko ko bëggoon a pompe, waaye yaakaar naa ne yërëmaale Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne moom tey ci biir jumaa ji lan ko def sax, jumaa ji noonu dañ koy pompe, tey moom ci biir jumaa ji lan ko def. Moo tax sëñ Tuubaa liggéeyal ko ak xeexal ko. Bul bañ bakkan, bul bañ sa bakkan wadd ci. Moo tax jàmbaare lislaam ji fi nekkoon di sëñ Abdu Lahat daana wax sama bakkan laa ci teg liggéeyal sëñ Tuubaa. Moom ñun bu ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa suñ bakkan dañ koy wekki teg nële. Moom bakkan bi moom mooy xam lan lañ jëflante, waaye ñun bakkan, ñun yaram weeg ak li war a jëf moom day jëfi moom, loxo yeeg tànk yeeg yooyu. Bakkan bi moom moo xam bu mënee jëf jëf na, bu mënta jëf moom na toog foofu, lu ko mën a fekk ci mbir mi moom. Waaye cër yi mën a jëf moom dinañ def, dinañ jëfi moom, dinañ liggéey li sëñ Tuubaa. Te xamu leen ne ñun Tuubaa màggal gi moom jekk dem, ñàkk a jekk dem, jekk li ku dem. Xanaa kooku kay kon kooku ku ko mënal dara. Xanaa ki ngay xupp ak ki ngay wax danga koy yàqal, koo kay koo xam ne bu jekkee dem, bu ñàkkee jekk dem, bu jekk li koo dem, koo kay xaarul dara ci lu amul, kooku xaarul retour moom. Xam nga kooku amul aller ak retour ak yooyu, moom xalaatul yooyu, moom na dem. Retour bi moom après, maanaam, waaye aller bi moom faaw mu am, retour bi nag moom après. Yaa xam retour bi day retourné waat wala dafiy des. Bu fekkee day des loolu alhamdulilah. Nag yii di jóge fu nekk, gileem yeeg xar yeeg yépp di faatu ci màggal gi. Lee ay mbindeef Yàlla lan, mbindeef Yàlla lan, te ñoom ñooñu Di faatu te sëriñ bi tuddoon leen sax ci boppam ne ko li dale ci gileem ba ci ginaar. Xam nga ne gileem yi ciy faatu de yan fa bàyyi ci gétt ba yi ñëw ak yi faatu ñoo leen gën, ñoo leen di ëpp daraja fuuf ca kanam suñu borom. Xanaa neen kii de xanaa ab kii la moom dof la wala xamul li muy wax, xam nañ li muy wax de. Waaw, yi faatu ci bis bi. Ah, allahu akbar. Yal na yàlla ko liggéeyal ko maanaam nit koo xamante ni maanaam yàlla da ko fay ba noppi soog koo won pay gi. Maanaam yàlla da ko won pay gi ba noppi, da ko fay ba noppi soog koo won ne ko lii laa la fay. Mooy loo xamante ni kenn mënu koo jeexal. Ñun xoola màggal lii xew, mbooloo mu toll nii, mbooloo mu toll nii. Xoolal li gën a seer, li gën a seer moom la moom dafi naan gadd gaddaaral. Maanaam li gën a yomb mooy manqué, mooy ndox sax mooy manqué. Te lii ñëw nag ci xel ak ci xalaat, wax dëgg yàlla fépp xam na ne manqué war na ci am. Te it danañ leen wax Seydina Omar ba muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax nañ ne biñ ko séenee muy ñëw saaba yi dañoo tiib, booba Omar tuubagul. Nee na Seydina Omar ñu dikk ci yonent bi ne ko laa ilaha, yonent bi Omar a ngi ñëw tey tey de tey lu nekk tey de tey de bakkan yi tey moom dina am lu xew. Ndax Omar moom ku ne mi ngi ñëw ci jamono boobu moom da nga tiit. Yonent bi daan ne bàyyi leen ko, bu ñëwee su indee jàmm fekk fi jàmm, su indee ay loolee mu indi ca lañ koy gi. Omar bi mu dikkee ba nuyu yonent bi salaa salaam ci la daanu jooy ne moom tuub na. Waaw, te kooku képp ko yàlla namal ndimbal nag loolu mooy am, nga dikk nag naroon a def safaan far dugg ci biir yi mbir mi. Waaye képp koo xamante ni nar ngaa am nag la Abu Jahlil jël defoon ca ndestanu Kaaba ga wax ne damay rey yonent bi. Bi mu dikkee mu ne ko dama bëggoon a def nangam ak nangam ak nangam. Yonent bi ne ko waxal dëgg, yow dangaa waxate ay nit ni leen su ma demee dinaa ko rey, man su ma noppee su ma reyee ngeen kiyal ma samay jabar, nan leen jox lii, samay doom nangam ak nangam. Ba ngay waxante loola maa ngi koy dégg. Kooko daa mujj moom it, fàtte naa ban yëfër la woon, waaye daa ñëw dugg ci diine ji. Te daa réunion woon ne day jël si bakkanu yonent bi. Loolee amoon foofu nag sëñ bi ku dikk Tuubaa moom ne da nga yàq màggal gi. Li sëriñ Basiiru Sëriñ Abdu Xaadir wax rek, yaakaar naa ne bu boobaa lay ci ngay xamee kàttanuk yàlla gum may sëñ Tuubaa. Waxuma jëlal naan waaye sëñ Muntaxa mi laa ilaha illallah cey, yàlla na fi yàgg Mbàkke te wér, yàlla na yàlla jégg. Gisoo bu ñuy wax yii sax du ko faal, bi ko Moussa Fall di wax loolu naa ko am nañu nar a kii, sëñ bi tontuwu ko ci dara ndax xam na ne moom xam na lu Moussa Fall, sëñ bi moom am na lu mu xam loo xam Moussa Fall xamu ko. Ña ko wax ne dañuy yàq si màggal gi ñoom xamuñu ko, moo tax sëñ bi loolu waxu ca sax, waxu ca sax. Sëñ bi tudd ca loola dara dara waxu ko ci, naa ko ah nangam ak nangam. Sëñ bi waxu ca sax moom dana cell rek, ndax xam na ki muy jëf leen, xam na ñooñu wax loolu. Ah, ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci ñu fekk màggal gi. Di ñaan màggal gi yàlla na fi Seex Muhammadul Muntaxa yàgg jiite, ndawam lii di Seex Muhammadul Basir yàlla na fi yàgg jël. Te engagement bii sëñ bi jël turu murit yépp la ko jël. Mbokk ñi ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj gi rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
TV Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.